سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
يا كتاب الكريم أنت
طبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم أنت طبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. أنت رئيسي ومفخري، أنت جاهي، أنت كنزي، يا فخر كل لبيب. يا رسول الكريم أنت إمامي، زلت فوقي ترتي ورائي أمامي. زاد ربي بك الله نموينا عن جنابي وكان يا إمامي. زاد ربي لينا عن كل شيء خارول بمصطفى همامي. وجه الله سرمدا للمخافى منه خير سلام نعم إمامي. وجه
Luy topp la xilaafa muridiya ci ak moomeelam. Lépp lu aju ci liggéey bi ñuy def nag, lu aju ci daara, lu aju ci comme ni ngeen di gisee, lu aju ci centre de santé yi, bu koy defar daal di dem ci ministère bi yore wàllu santé, mu buñ liggéey ba pare waxtaan ceeg moom ba jox ko kale yeeg yëpp. Lu ñuy aju ci wàllu xam-xam it, toujours ki ko sëriñ bi dénk moom moo ko yore. Daara yi nag, suñu kilifa gu tedd gii, ni ngeen ko xamee, bi fi sëriñ Mamour jógee, moom la sëriñ bi dénk daara yi nekk ci Touba. Attestation yi ñu leen di defal bu jeexee, bu ngeen seetloo ci turu xilaafa muridiya ci lañ benn signature bi ci lay nekk ci kilifam. Moo tax war na fee ñëw. Yéen ñi nga xam ne yéen a yore daa ay sëriñ daara ngeen di jàngale, nekk promotion bu ñeenteel bu ma juumut bi ñu ko tàmbalee ak léegi, bu juróomeel bii mooy bu juróomeel, waaw, bu juróomeel. Kon war naa ñëw xool si leen yéen ñi mu war a defal ay attestation laata muy noppi. Bii mooy yoonam bu njëkk nag, mën naa mu teew ci jataay bi. Moo tax ñu andi ko fi mu gis liggéey bi, ñaanal leen ci barke. Xam naa li jël seen jox sëñ Mamor mi jiite commission bi, mu yëkkati ci ay kàddu. Sëñ bi it bu ñu amee kàddu yu barkeelu, ñu barkeeloo ko rek ba tey. Waaw kay, baax na. Ndax yeneen commission yi lu mel ne daara yi ñuy defar ak yooyu ba tey yëpp ci moom lay jaar. Lépp lu aju ci daara rek luñ ciy def dañ ciy consulter sëñ bi ba pare doog ko andi. Loo wóolu wóolu say jëwriñ nag, dañuy wax ne loo wóolu wóolu say jëwriñ yi, teewul léeg-léeg nga dem seeti sab tool, dana ci am solo, dana ci am solo. Waaw, baax na, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaare sëñ bi bu baax, di nuyoo ci turu Touba ca kanam, seen jiit sëñ Abibullahi Mbàkke bi jiite liggéey bi, waaye sëñ xabaat mi moo ko jiite, ndax moo jiite liggéey bi topp jëm ci wàllu alxuraan yëpp. Mu ñëwoon tey nag nemmeeku suñu fe liggéey bi, gis mbokki taalibe yi fi nekk, xam ne liggéey bi moom mooy njiit li, ndax Sëriñ Muntaxa lépp jëm ci wàllu alxuraan rek moom mi la ko dénk. Touba ca kanam nag lu def ci daara lu bëree bëri la, waaye bi benn la ci. Kon nag ñu ngi rafetlu bu baax a baax ñëw gi, di ko ci sant, di ko ci gërëm, ndax Touba ca kanam ni ko sëñ Saliou waxee rek noonu la demee, jumtukaayu yoonu murit la. Kon nag bànqaas bu ci nekk ña fa féete ka sëñ ba dénk lool rek la ñu liggéey ci suuf, ci maanaam ci suufam daal, ci mën a ci maanaam ci kilifteefam. Loolu moo tax sëñ xabaat mi ñun kon moom liggéey bi moo ko jiite, Ñun ñëpp moo ñu ci jiite. Di wax ne rek Touba Ca Kanam li muy liggéey ci wàllu daara lu bëree bëri la, bii benn rek la ci. Ñu gis rek bañ tàmbalee kii bi ba léegi rek sëñ bi ak ci gàttal rek bii mooy juróomeelu yoon bi. Bi nga doon tàmbali nag wax dëgg Yàlla xawoon naa jafe ci noonu lool, waaye gis na ne bu nga tàmbalee léegi bii moom wax dëgg Yàlla am nañ ci réussite boo xam ne wax dëgg bett nañu lool, ndax dëgg-dëgg nit ñi gën nañ ko dëgmal, bëgg nañ ko lool di nag. Tey nag jur na bu baax a baax ci daara yi ak coppi ci wàllu jàng leen, ci wàllu yar, ci wàllu fitnaal xale yi ak di leen teg coono yoo xam ne jàng mën naa am te loolu du am. Loolu lépp nag mën nañ ne bokk na ci jëriñoo ci formation bi. Xanaa da ko leeral tuuti rek mooy ñi nga xam ne ñoo jëloon ay ndam ci li fi amoon taw ci ay musaabaxa Sénéco bi, ki jël P ak ki jël troisième ak ki jël différence sixième xaw ma septième, ñoom ñëpp ñu leen doon jàngal jaar nañ fii ñu formé leen. Loolu rek day wane ne formation bi lu am solo la. Waaw, kon nag xam naa li ci toore mooy sëñ bi moom daanaka kàddoom dana nañ ko jàllale rek, mooy kàddooy sant la, kàddooy ngërëm la, kàddooy rafetlu taxawaay Touba Ca Kanam ci jur Sëñ Abibulahi Mbàkke ci wàllu daara yi nga xam ne moom lañ ko dénk yëpp ñu ngi koy def ci ni mu ko bëggee. Waaye tamit nag duñ ci réew rek moom benn yoon, luñ ci bëgg rek incha allah dañ ci moom la ñu njëkk def ba noppi soog a dem Sëñ Abibu, lu mu ci dogal rek loolu la ñuy wéyal. Kon nag neen loolu mi ngi sant bu baax, di sant Sëñ Abibu, di sant Touba Ca Kanam gépp, di leen tàllal loxo yi ñëpp, di wane ne daal moom ñun ñëpp fu ñuy teew fii mooy suñu jëwriñ, ndax moom lu sëñ bi dénk sëñ bi ñun ñëpp mooy suñu jëwriñ. Kon na ko ñëpp xamee bu baax a baax te gën koo ñaanal suñu borom gën koo sàmm, gën koo may dem ci liggéey bi ci barke Serigne Touba. Suñu tax Yàlla fi gën a yàgg te gën a wér, ñun tamit ñu yàgg ci liggéey, am ci ndam yu bëree bëree bëri nag. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ko Yàlla def ci barke Alxuraanul Karim, ci barke Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp bu baax a baax te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Ñu ci dolli rek mooy dinañ yóbbante ak cant gannaaw bu ñu leen ziare, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax lii ci moo ko doxee daara ñu ànd. Daara bu njëkkoon ay sakkat ak mbaar yi tax la doon. Ku demee ba bañ koy tabax léegi làmmiñ war na ko jubbanti, mooy tajut bi ngeen def rek ak bu baax. Bu ci nekk daara la jamono ci aw doxin mënus ta xëy xëy lépp na sottee ko, waaye ñoo ngi rafetlu doxin bu baax, yóbbante suñu abib ak cant ci bokk yi ñu ma boole ñu suñu am suñu saale, ndax ñu daanaka dañ cee nopp lu baax suñ bi ci bëree bëri dañ koy dox ba mu sotti rek ñu soog caa teew. Waaw, ñu leen fekk ngeen teew tam, boo demoon ca daara yu mag yi ca bitim réew Al Azhar ak yu bëree bëri mu ñëw weesu yooyu. Kon nag Sëñ Tuubaa moom suñu borom du ko may lépp. Tey jii lii ak ñu jëpp bu jafe-jafe la ca foofee ci egsi fii, te lépp mu jàppande ko yéen ñu koy wut si tam yar ak teggin bi ngeen am mooy njëkk, moo tax mu jàppande ci ñoom. Ñu ñaan sax mu taxaw mu yàgg fi, ñu ñaan tam Cheikh Abdoulaye ñu jiite lii ak yi ak ñett yi ànd ak moom, mbooleem ku bokk ci Touba Ca Kanam ak yéen ñi wut si xam-xam, su boobu may na ay ndam te defal na ci ay tawfeex yaatu yaatu. Moo ko seet bu baax, moo ko seet bu baax ci yéen wax Yàlla.
Sëñ Mamor ñu dégg sëñ Modou Xaban. Waaw, noonu nga lay wax ak yéen Saliou Diakhaté la, vice président commission scientifique et culturelle, ànd ak sëñ Mamor liggéey bi ak mbokk yi fi nekk. Ñu ngeen ko xamee, commission bi dafa am ay pàcc yu bari. Lii di benn pàcc ci yi nga xam ne moo tawu commission bi, muy pàcc bi yore wàllu formation. Ñu ànd koog sang si fi nekk, sëñ Adama Ndiaye, sëñ Abou Baraka, sëñ Baye Sëñ ak am baax ak yeneen kilifa yi nga xam ne sëñ Mahamad Bachir ak yi ngeen gisul. Waaye nag ñuy liggéey ci ron xilaafa muridiyya. Lépp lu ñuy def bi dawra bi tàmbalee ba fii may waxee yéen, lépp luñ ci liggéey wala ñu ko ciy bind ci jamono yi sëñ Mamor ba ci jamono moom sëriñ bi, seen ndigal lañ koy defe. Attestation yi nga xam ne ñi ijtiyaas ci dawra bi buñ noppee moom lañ leen di jox, ñoom ñoo koy signé turu sëriñ bi. Muy lu am lu amal njariñ suñu daara bi, ndax bari na ñuy jàngale ci dëkk bi ñoo xam ne ñàkk yoruñu luy firndeel ne ñoom war nañu jàngale ci dëkk. Signature sëriñ si it di leen dimbali ci lu mel noonu. Kon li ci des dañuy jox suñu Mamor dana àggale kàddu gi des. Ginnaaw bi ñu sàkkoo ci yéen ngeen ñaanal ko bu baax mu gën fee yàgg, gën a wér, ba liggéey bu mag bi ko sëriñ Mouhamadou Mountakha dénk ci turu yoonu murid yëpp mu mën ko àggale. Daanañ ko wax lépp nag, waaye da di loo wóolu wóolu sa jëwriñ, léeg-léeg nga ñëw xool ci sa toolu bopp bi fan la toll. Loolu mooy li ko fi andi. Li ñu def nag ci turu Touba Ca Kanam ak sëriñ bi jox suñu Mamor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di nuyu bu baax sëriñ bi, di ko dalal ci barab bi nga xam ne mooy Al Azhar, fi ñuy defee formation bi. Mu ñëwoon te seet sinu ñun ñi nga xam ne ñoo liggéey li tool bi ñu liggéey mooy njiit li moom la ko sëriñ Mountakha dénk.
Ñu liggéey kon boog ci moom, ci kilifteefam, di ko sant bu baax a baax, di ko dalal, di ko wax ne ko rek formation bi moom lu am solo la. Daanaka bii mooy ñu ko waxoon léegi fële ci classe bi, bii mooy juróomi yoon bi. Waaye rek dama rek bëgg nga may ma sant bu baax a baax waa Al Azhar, mooy école bi ñu koy defee, ndax bu ñu ko tàmbalee ba léegi amuñ barab bu ñu koy def burut bii. Sëñ Mourtala mi nga xam ne moo ko jiite, bu ñu ñëwee moom sax day génn dem bàyyi école bi bañ jàngale ba noppi, li ñu bëgg def ba noppi mu doog a ñëwaat. Kon ñu ko sa baax di gërëm, di xam ne ñoom ñu ngi jàpp baax ci njàngum Alxuraanul Karim, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Xam naa rek ni ñu ko tëralee formation bi, mën naa am xëy na ci gàttal rek dañoo bëggoon sëñ Adama Yaay mi nga xam ne moo ko jiite mu tënkal la ko ci gàttal rek, matière yi jàng yi jàngale yan ak yan la ak ni ñu ko tëralee, waaye ci lu gën a gàtt rek gën a baax. Ñi fi jàngale nag ñëpp la ñu ngi sant bu baax a baax, di tàmbali fi mi nga xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, ku jàmbaar la ci li ñuy def, tam ci daf ñu yéene pas-pas lool. Sëñ Mourtala jóg ñu génn léegi ak ñu bëree bëri ñoo xam ne xam naa incha Allah beneen jamono danañ am ak gën a yaatu ngir leeral la ko ñëpp, ku ne ñëw ci yow nga defal leen ay ñaan. Kon daal ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax, ndax dafa am solo nga ne ci barab dafa liggéey, ki nga doon liggéeyloo ñëw di seet si la. Kon loolu ñu ngi ko ciy gërëm bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal nag suñ borom bi nga xam ne moo def Yàlla sëñ bi teg ci loxoom liggéey bi, mu may ko ci ndam, ñun ñëpp ñu bokk ko ci barke Serigne Touba, ndax lépp du weesu ndamul Alxuraan, mooy ndamul Serigne Touba. Di sant bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñooy jàng si Mbàkke, ndax bu ñu ñëwee fii kenn wanewu ci ne daara nga yor, dañu ñu nekk ay dongo yi jàng. Loolu tamit ba léegi di ak cant gu di beral ñoom, wax dëgg Yàlla jox nañu yitte loolu ñu leen jàngal, xàmmeewu leen nag gone gu ndaw gu toll ci liifantu. Loolu nag sant Yàlla bu baax a baax, di leen ci gërëm bu baax, di leen ñaanal nag képp ko xam daal ñëw nga fi, loo fi jëlee rek Yàlla nekk ndam, nekk njëriñ ba àddina tukki ci barke Serigne Touba. Comme sëñ Adama, ci gàttal rek.
Comme sëñ Maam Mor waxee rek, xam naa dañ koy tënk rek ñu gën a gàtte. Ci formation bi ñu ngi koy def ñeenti matière, ñeenti matière yoo xam ni gis nañu maanaam amul benn boo xam ne ab sëñ daara war na koo ñàkk. Bi ci njëkk mooy ilmu tajwid, moom nga fekk sëñ Abou Baraka mi di ko jàngale, nga xam ne maanaam mooy wane yoon wi nga xam ne maanaam mooy rafetal njàngum Alxuraan, ñu fasee di ko jàng comme naka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jànge. Loolu mooy matière bu njëkk bi, sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy ilmu nafs tarbawi, mooy xale bi ngay jàngal nga fexe ba xam ban façon xale la, xam fi nga koy jaar, xam nga jëflante ak moom. Loolu tamit dina ma ab sëñ daara mënu koo ñàkk, mooy ilmu nafs tarbawi. Ñetteel bi mooy turuqu tahfiis, turuqu tahfiis Alxuraan karim, yoon yi ñu mën a jaar ba mën a mokkalal xale bi Alxuraan ci diir boo xam te ne xam ne du yàgg lool. Loolu ku ne seetlu na ko ni maanaam jamono léegi bi Alxuraan di mën na gën a gaaw moo ci xale yi, xale yi dañoo koy mokkal, waaye am na ay yoon yu baree baree bari yu ñu lay wan yoo xam ne xëy na boo ci jaar rek, bu dee ko xool beneen yoon bi mën nga am yoon bu gën a gaaw. Kon tamit loolu ñu ngi ci moom nga fekk sëñ Mourtala Mbacke mi mu sëñ Njóogu doon ko jàngale, muy turuqu tahfiis. Am na tamit ñeenteelu matière muy al idaara al madrasiya, waaw, muy ni ñuy saytoo daara, ni ñu koy téyee. Loolu tamit waaw, matière bi ci nekk nag maanaam ni am nañ ci ñaari professeur, maanaam ñaari jàngalekat yoo xam te ñoo ko seq, bu ki ñëwee alxames, ki ñëw àjjuma, ñoom ñi ne bis yëpp la ñuy ñëw. Am na tamit benn classe muy classe bari bi ñu war a jëm fii, mu ñetteel bi, moom ay jigéen kese la, mat na 50 jigéen ñoom ñoom ñëpp ay soxna daara yi dañuy jàngale. Ñoom it ay soxna ñu leen yore, comme soxna Bintu Mbàkke bi nga nuyee fii léegi, ak soxna Nafisa Bousso moom mu yore wàllu tajwid ba, ak ku ñu wax soxna Ma Asta Njuub mu yore wàllu ilmu nafs bi, ak ku yore wàllu turuqu tahfiis suñu yaay soxna Guèye, waaw, ci yaay soxna Guèye, maanaam min nga. Kon ñeent ñooñu daal maanaam ñoo yore wàllu jigéen ñi. Kon lii daal ci tënk mooy njàng mi fi jàng. Ñu ngi dellu di la ñaanal baax a baax, di rafetlu kàddu yëpp nag ak tànk yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mamour ñoom ñoo sëñ Saal, sëñ Abo ak sëñ Adama Ndiaye ak mboolem ñi ngànk yëf yi. Waaye dafay mel ni sëñ Tuubaa ci moom mooy yéeme. Ndax boo xoolee fii ngeen nekk, ki moom fii muy Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Xadimul Xadim, Cheikh Khadim sase woon njàngam Alxuraan ca Ndaam. Fii la moom moo taxawal fii, mu jógee ci barkeel googee. Sëñ Moor mi saytu yëf yi doon sëñ Ndaam taxawal. Kon loolu lépp daa delluwaat ci cosaan. Waaw, kon ci sant Yàlla bu baax, xam ne Sëñ Tuubaa lépp da ko waajal. Waaw, kon day mel ni foofee di dañ ko tibbee daal Alimul Xabiir di ko fii ngir ndaa jàngale Alxuraan. Moom sëñ Abdourahmane ay sëriñ nekk fii def barab boo xam ne dañuy ñëw def si loolu. Donc fu ne rek dafaa gàtt ngeen ndamam Sëñ Tuubaa.
Loolu da leen dal xel bu baax a baax, dal xel bu baax. Ñaan Yàlla yàggal leen te defal leen tawfeex bu baax. Te li ngeen di ndab yi ngeen di duy ci fan yi, ngeen dem di ko duyal ñeneen, di ko duyal ñeneen, di ko duyal ñeneen, ba yoon yëpp rek tax doxin wi bu yaatoo rek mooy tax lépp la jàpp ni. Waaw, ndax bu njëkkoon da nga daan gis gone yoo xam bi dañ jàng ba mokkal, ñu xam ni luy alxuraan. Waaye soo su yoon yi ngeen tëral foo ci wattooti da nga xam ni nga koy saytoo, xam ni yow kat waxee suñu borom nga yor, te loolu daf moo tax xam ci ki ñu ko xamal ba mu wattu ko, war na ko mën a wattoo ci sellal ko. Te li yoon yi rek moo tax loolu am. Saa ñaan Seex Murtada suñu borom yàggal ko fi, te yàggal fi suñu kilifa yi, seen barke ñu jox alxuraan jeeg ñëpp rek, ñi aju ci ko Seex Fall ak yéen ñi jàpp yëpp rek, mu taxaw leen baax. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax.
يا كتاب الكريم أنت
Culturel ci njiital sëñ Mamour rek ñu topp ci moom ak sous commission bi nga xam ne moo yore wàllu formation bi, ñu ànd kook sang si, ànd ak suñu kilifa gi mu àndal ba tey, sëñ Abdou Khadir Bousso, ngir xool si fi liggéey bi toll rek, ni ko sëñ Mamour waxee fee si Adama leeral na ñu beral leen seen classe su bopp. Léegi ñu nekk alfawju alxaamisa, alfawju alxaamis, alfawju alxaamis. Mu ñoom it xam naa li ci des sëñ Mamour dana ko fekkee leeral ñu def ñaan. Waaw, jërëjëf, jégul jotaay di sàkku it ngeen ñaanal sëriñ bi mu yàgg ci wér, ñu ko waa Touba Ca Kanam ci aji boo jotaay bi administration bi di sàkku ci yéen ci làmmiñ alxuraan yi ngeen ñaan liggéey bi ñu ko bëgg a yóbbu rek moom xaar ci yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di siyaare bu baax Serigne Mamadou Xabaan moom Serigne Fallilou mi nga xam ne moom la Serigne Mountakha dénk lépp luy jàng alxuraan ci dëkk bi. Mu ñëwoon tey nag sees ñu ci liggéey bi ñuy def tam jëm ci alxuraan karim, te moom mooy njiit li. Ñoo am ci mbégte bu baax a baax nag ci turu Touba Ca Kanam gépp ak ci seen tur yéen ñii ñëpp, ndax di liggéeyloo nit fekk ko barab ba nga liggéeyloo saytu ko, loolu lu am solo la, ndax dana dalal xelu kii liggéey ak kii ñu liggéeyloo. Kon ñoo ngi ko sant di ko gërëm, di wax sëñ bi rek bii mooy classe bi nga xam ne ñëpp ay jigéen lañu. Ñu ngi ko soog a amee nag ni ñu ko bëggee nii, ndax amoon nañ ko bi jàll, waaye nag amuñu woon ñuy formé ñu moo xam ne mat na ñeenti formateur. Yi nag am na ñeent ñoo xam ne moom ñooy formé jigéen ñi. Yi nag ñoo am lool ci xam-xam ci wàllu bi, ku mën a soxna Seck Bousso bi di sa doomu sëñ Fallou Bousso, bokk na ci ñu doon defal ay raayef ci fële ci Dubaay ci xam-xam bu am ci wàllu tajwid. Soxna Bintu Mbàkke mais kasaalika moom di jàngalee ci école yi gën a mag, ak soxna Guèye comme ni ko sëñ ci waxee woon léegi, ak soxna Maam Asta Diop, ñoo ñëpp daal ñooy di jàppale ci liggéey bi. Macha Allah, wax dëgg Yàlla lépp ngi tegu ci yoon, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te nag ñi jàngale nag danoo jar a baax sant, ndax dafa mel ne li ñuy jàngale dañ koy def rek te Yàlla rek tax, ndax joxuñ leen ci dara, mën nañu ne ñu bàyyi seen waxtu wi ñu am ngir nopp lu muy ñaari fan yi ñu am di ko bàyyi ngir ñëw di jàngale. Loolu lu am solo la Mbàkke. Kon nga defal leen ñaan bu baax a baax a baax. Sant bu baax nag suñu mbokki jigéen ñi, ndax gis nañ ci ñoom yitte ak pas-pas ci liggéey bi bu baax a baax. Am na ñoo xam ne dañuy daal seen doom fi ne buñ ñëwee am ku leen ko téye biti ba njàng ba noppi jëlaat ko yóbbu. Loolu pas-pas la bu dëgër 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 ak yitte woo gi nag. Te lii day wane ne alxuraan mi ngi jëm kanam bu baax ci dëkk bi, ndax ñi ñëpp day jàngale, ndax ñëpp buñ jàngee ne jàngal seen moroom jigéen, bu yàggee dëkk bi ñëpp jàng, jigéen ak góor. Kon ñoo ngi lay siyaaree Mbàkke, di la sant, di la ñaanal, sàkku ci yow ñaan nag nga ñaanal liggéey bii ñu liggéey mu jëm kanam bu baax a baax, ba lépp nekk ndamul lislaam, nekk ndamul Serigne Touba, nekk seen ndam yéen ñëpp suñu ndam. Kon daal loolu rek moo doon kàddu yi. Sant bu baax a baax nag ñëpp ñu teewee liggéey bi ak fu ñu bàyyeekoo. Waaye santaat ba tey rek waa Azhar, sëñ Mourtala mais itam wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na lool ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla am na solo lool lool lool. Te xam ne rek lépp benn liggéey bi la, lépp Serigne Touba ko moom, Serigne Mountakha moo ko yilif, yow mi la ko dénk, ñu nekk kon ci sa di liggéey ci sa ron. Kon daal lépp loo ci yittewoo ci liggéey bi alxuraan kër bu mën a jëm rek, boo soxlaa ci ñun dara waxtu woo bëggee moo doon rek, incha Allah noppi nañ ngir ñëw def ko na ko bëggee incha Allah. Kon ñoo ngi sant bu baax, di la gërëm baax, di la ñaanal fi rek tawfeex ci barke Serigne Touba.
Ñu sant rek moom daanaka kàddu yi ngeen wax daal di liñ ci dolli rek mooy ngeen gën a takku bu baax te xam ne ay jotaay yooyu soxna yu baax yi ngeen buñ ko waxee mooy njaboot Seex Xaadim, soxna Maymuna Kubra ak ñi natt ko ñëpp.
Ñu def alxuraan am ci ndam, loolu daa mel ni sëñ bi suñu Borom da ko fayee sëñ bi ci yéen. Ngeen xam loolu bu baax a baax te wattu ko. Ndax moom daa bindoon kaamil, defar cere teg ci kaw cere ji kaamil. Te lii mooy yéen, lii mooy seen cere yéen, mooy tajwid bi li ngeen def loolu. Ñu fexe cee góorgóorlu bu baax rek. Yal na leen suñu Borom jàppale te defal leen dimbal. Ndax lii ndamul yoon wi rek la. Ndax gis ko dina néew boobu nga gis ko feneen. Ci ñu dem ba jaboote, mën a ànd ak seen njaboot di ñëw di yokkaat xam-xam. Loolu defaru ñu ko weesu. Yal na mucc ci yéen ak ndog te musal leen te taxaw leen bu baax. Ba doom yooyu ngeen di boot di indi ñu dem bay def li ngeen def ba seen doom. Waaw, di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha mi taxawal lii, ñu dénk lii ak jox ko Cheikh Baraka ak njaboot Cheikh Moussa gépp. Di sant tam sëñ Mamoor, ni ma ko waxee fee, fii de dafa doon aw daggit ci Daaru Alimul Xabiir. Foofa mooy doonoon daara yi Sëñ Tuubaa ñu yaral njabootam yu góor yu jigéen. Kon daggit yooyu bu ñëwee fii day mel ni kon mbirum sëñ bi mooy yokk waxtu ne. Sëñ Mamoor mi saytu fii itam doonaat sëtub sëñ Abdou Rahmaan ma jàngaloon ñooñee. Kon sëñ bi léppam ci xar baax la. Lim ne kuréel yi mu gis ak xar ji wax rek, saa yu na ngeen ko gën a gis. Ngeen xam daal ci kéemaan sëñ bi ngeen bokk. Ngeen am fulla te góorgóorlu te xam ni li jëm ci kanam, si seen defar moo jëm ci kanam. Yéen defar liy ñëw. Kon nag Yàlla na leen Yàlla jàppale bu baax. Waaw, sant sëñ Ebo ñëw seen taxawaay. Ndax lii kat ku mën a am ñun daanaka defuñ ci dara. Sëñ Mamoor mi ak sëñ Saal lépp ñoo ci taxaw. Ba ñun si xool la li ñuy def. Te loolu nag mbirum sëñ bi la. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla jàppale te taxaw bu baax. Waaw, te ñëw suñu doxaay bi ci liggéey bi bokk. Waaw, waaw, waaw. Loolu tawfeex dëgg la, waaw, dëgg la, waaw. Waaw kay, jërëjëf, taal leen. Bu baax. Loolu sëñ Mamour ne ngeen di jàngale ngir Yàlla, waaye Yàlla mi tax ngeen jàngale la ñuy wuti feneen mooy mu fekk si.
Amiin, jàll.
Ñu ngi jéglu bu baax a baax, di siyaar bu baax a baax sëñ Modou Xabaan, di ko jéglu bu baax ci yëkkati gi ñu yëkkati sunu kàddu fii, ndax ci ndigalam it lañ ko mën a yëkkatee, ndax fii barabam la, ndax barabu Cheikh Mouhamadul Mourtada mooy barabu Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon nag barabu Cheikh Mouhamadul Fadal, bu fa doomi Cheikh Mouhamadul Fadal ñëwee, dafa ñëw barabam. Ku ñëw sa barab nag, kàddu gu fa yëkkatiku rek day mel ni yow lañ ko yëkkati. Te fii itam day histoire boo xam ne daara ji li ko sos, Cheikh Mouhamadul Fadal daf cee ràññi ko lool, ndax sëñ bi daara ji àll la ko sose. Ndax li waral mu sos daara ji, ndax mën naa ne barab yu bari ci sago la ko sose, waaye barab bi da ko sose ci àll, sose ko ci fitna. Li ko waral it mooy benn bis bu mu doon xutba fii ci jumaa ji, ci bisub ayit, mu mel ne dafa xutba ba ci yàgg, àll dikkal ko, mu xaw a tàng lool ci doxin wi nga xam ne daal noonu la jigéen ñi doxe ci wàllu yàq. Mu wax ne jigéen ñi daal ndawtal yi ñuy joxante ak yàq yi ñu yàq ci xew yi daal, dafa mel ni ñàkk xam seen diine moo ko waral. Te boobu daf doon wax rek ba loolu xaw ko dikkal. Mu daal dikk ci jumaa ji, daal di woolu sëñ Saalix, xamal ko ne ko waaw, fii sax nañ fi def daara joo xam ne daal ñu koy jagleel jigéen ñi, ndax daal jigéen ñi xëy na ñàkk xam seen diine ko waral, waaye jàpp naa ne buñ ko xamee daal danañ mën a yu bëree bëri danañ ko mën a bàyyi. Ku ne xam li tax ma wax ne xaal la mooy, ku ne xam ne ne jumaa ji ci diggante kër sëñ Saliou ak kër sëñ Murtada, foofu ku ne xam ne école xaju fa, waaye boobu sëñ bi foofa la ko doon soslu. Biñ xoolee xool gis ne foofa moom sëñ bi xëy na aala ko dikk rek, waaye loolu moom mënta am. Ñu ñëw leeral ko ko, mu ne waaye kon nañ ko yóbbu forage, te buñ ko fa yóbboo it même soxna yenn ci kër ga sax nañ fay sàkkuwaale seen diine, nga xam ne loolu moo ko sos. Bi Yàlla dogalee ñu koy sosit fii nga xam ne moom lañ njëkk a tàmbalee, muy ñaari néeg yi ñu ko njëkk a def. Ñaari néeg yooyu itam ñaari néegi baraagi seng la woon. Baraag yooyu Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko daajaloon, moo ko daajaloon, mu ne woon ca këram gële, ginnaaw bi lañ ko indi fii, ci la sëñ bi dëkkoon itam. Bi Yàlla dogalee itam ñuy tabax, biñ ko xeddee, dénk yi nga xam ne moom moo newoon ca néeg yooya, dañ ko dencoon ci barab. Mboolem dénk yi mu àndaloon yëpp max ga lekk leneen ba mu des moom. Waaw, dénk yooyu nag moom am na fu mu ne, waaye ma nga foofu. Waaw, kon loolu mooy wane ne rek kon fii jigéen ñi lañ ko sosal. Kon loolu moom wax dëgg Yàlla luy firndeel ne Daara ji daara Cheikh Mouhamadul Fadal la, ndax liñ fi njëkk a taxawal moom moo ko fi taxawal. Li fi indi góor ñi itam leen rek la, mooy ginnaaw biñ ko sosee la sëñ bi wax ne ñu yëg ne comme góor ñi ak jigéen ñi naa ñaanaka fu école am daanaka boo xool ñëpp ay ñëw. Biñ demee nag ba ñu bëree bëri di ñëw, ñu leen di gàntu, ginnaaw lañ leeral sëñ bi ne ko ah moom de xam naa dafa mel ni daal góor ñi dañ fee bëri lool. Mu ne waaw, kon baax na, mën cee àndaale di jàppale waale jigéen ñi. Nga xam ne loolu moo sabab sos gi. Barke boobu itam lañ jàpp ne moo fi wàcc ba nëgëni. Xëy na du sunu njàmbaare, du njàmbaare ñi fi ne, waaye dañ jàpp ne yéene jooju sëñ bi amoon ak itam daan dugge fii intikaaf ci jàkk ji mu jàkkaar lool ak yéene ji mu amoon ci barab bi, laa jàpp ne yéene jooju ba nëgëni mooy feeñ ci barab bi, ba nga xam ne yu bëree bëri yoo xam ne ñi ñu jiitu fopp mag ñu ëpp ñu expérience ci liggéey bi, ñi ngi koy xëccoo ñu leen ci jiitu. Ba daaw rek yaakaar naa ki jiitu ci Sénégal ci wàllu concours général ci wàllu diine biñ koy xëccoo, ci jiitu ci Sénégal gépp fii la jóge. Loolu lépp dañuy jàpp ne kon maanaam barke yooyu nga xam ne moo fi wàcc, barke yooyu moo fi wàcc ba nga ni te dañuy ñaan it mu gën a continuer. Kon sëñ ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci teewaay bi, te di la jéggalu itam bu baax a baax a baax, waaye di sant sa mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi am na solo lool, ndax loo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ak moomeelam la, muy alxuraan. Nga ñëw fii itam te alxuraan dañuy wax ne suñ dafa mel ne kon jumtukaay boobu Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalik, nga xam day wax ne xam-xam boo weesoo alxuraan ak fiq ak tawxiid, yeneen xam-xam yi ci des ay jumtukaay lañ, mooy naxoo ak sarfo yi yëpp pour nga mën koo dégg la, waaye jëmmi xam-xam dëgg sax Sëriñ Tuubaa moom bi mu koy définir da wax ne mooy alxuraan. Kon jàpp naa ne nag alxuraan jooju nga xam ne moom la sëñ bi jàppee ne mooy xam-xam, moom la sëñ bi jàppee ne mooy lépp. Loola nag képp koo xam ne yaa ngi ciy jàppale sëñ bi te ca alxuraan itam mënoo koo jàng te xamoo ahkaam yi, xamoo itam yi ci aju, wëlbatiku nag loolu yëmu leen ci, waaye ngeen fexe ba ñi koy jàng itam ak ñi koy jàngale, ñu fexe ba ñi ñuy jàngal itam ñu mën a def ci ñoom ab yar, ku ne ñu mën laa xàmmee. Ndax damaa jàpp ne bokk na ci méthode Sëñ Tuubaa ni mu doon yare, mooy ku ne mu xam na muy doxalante ak yow. Loolu tax Sëñ Bay Jaxate daf koy wax ne ku Yàlla dénki murit ràññee ga war na ca ngir ay naari góor a nga caa kii mbaama ki fasi far, ay naari góor duñu yem, ay fasi far duñu yem, ay ngonk yi duñu yem, lii xam ko ñëpp la war. Léegi nag boo jëlee kenn nit rek bu ko àtt ci ñëpp, su boobaa da ngay am jafe-jafe. Te kon lii lu am solo la loo xam ne jàpp naa ne adduna sépp wax dëgg Yàlla ndam la fii, ndax wax dëgg Yàlla Sénégal gépp rek, maanaam boo xamante sax ngay génn, waaye boo xooloon Sénégal lu mel nii doo ko gis fenn. Loolu nag day wane ne Sëñ Tuubaa lañ dénk alxuraan, Sëñ Tuubaa moom alxuraan. Kon moomeel googu itam ginnaaw Touba ca Kanam xam nañ ko ba jël ci seen taxawaay bu mag boobu, yemuñ ci di jàngal nit ki mu xam, waaye mu xam ahkaam yi, waaye nag ñu xam nit ku ne nañ mën a jëflanteeg yow, comme ni ko Sëñ Fallu waxe woon ne dof sax mënees naa jëflanteeg moom. Xëy na kay nga xam ni ñuy fexe ba jëflanteeg moom moo yombut, waaye ku ne dañ mën a jëflanteel. Loolu nag lii moo koy mën a firndeel. Kon ñi ngi sant bu baax a baax sëñ bi, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla it barke boobu yi nga xam ne moom lañ fi wàcc fii, te mooy jàngale fi alxuraan, jàngale fi ahkaamu tajwid, barke boobu itam Yàlla na ko suñu borom sotti ba ñëpp xaj ci. Ñu ngi sant bu baax, di jégg lu baax kàddu yi itam. Asalaamaaleykum.
يا كتاب الكريم أنت
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.